Mbokk yi ñuy seetaan, Sénégal yittewu wuñu saa si tembe lu dul politique, amnistie, dialogue, report élection, stabilité, agression, manifestation et manifestation interdite ak yeneen ci ay jafe-jafe ak ay sooxe yu tax ñenn ñu bari jàpp ni Sénégal mu ngi ci fitna, ci mbiijoo ak mballoo ci gaa yi nekk ci géopolitique bi. Mais dañu fàtte leneen loo xam ne lu néew ci gaa yi nekk ci politique bi ñoo koy faral di wax, muy souffrance ak coono bi Sénégal yi di jànkuwanteel. Te bu ñu waxee démocratie, du rekk ay élection yu ñu def, du rekk ay nit yu dañu bëgg a falu ngir jiite Sénégal, ay nit yoo xam ni dañu bëgg am ay avantage ci kaw Sénégalais yi. Mais démocratie mooy gestion wu cité bi, cité boobu nga xam ni tey ñi ko dëkke sonn nañu, ñi ko dëkke xiif nañu, ñi ko dëkke jaaxle nañu. Mais gars yi politique dafa mel ni dañu ñu fàtte. Xanaa gisu leen waa kaw gi souffrance bi ñuy jànkuwanteel? Xanaa gisu leen suñu géej gi mel ni ay sëkk tey, li fiy dee ci ay ndaw kenn xamul nu mu toll? Barki démb la genn gaal suux, presque lu jege 50 personnes disparaître ci géej gi. Dañu doon def immigration clandestine. Gaal gu départ la ca nekkoon presque ëpp na 300 personnes. Waaye gars yi yittewoo wuñu sax ndaw yooyu dee ci géej gi. Te conséquence ndaw ñu commencé waat dem ci géej gi mu ngi jeexeetaloo ci ñàkk respecté datu le 25, ndax ñu bëri dañu foogoon ni coono bi ñuy dund xëy na daañu mën a participer ci changement, bokk ci élection présidentielle 25 février ngir indi changement ci Sénégal. Malheureusement élection amul, seen espoir daal di lakk, seen yaakaar daal di naax saay. Ñu foog ni benn solution rek moo am: delloo buum ca mboy ga, ñu sóobuwaat ci géej gi, dëgg ma Barcelone wala ñu des barzaq. Démocratie nag dafa am lu muy tekki. Saw askan bu ñuy dugg ci géej gi, tawat te duñu faju, bëgg jàng te duñu jàng, ñàkk gi di leen gën a sonal. Xam nga ni boo ne sa dëkk am na démocratie, yaa ngi nax saw askan. Kenn ci ñoom, Pape Djibril Fall, candidat la ci élection présidentielle yi, nekk itam taskatu xibaar, di càmbar ni mu gisee tey démocratie ak ni waa Sénégal foog ni moom mooy démocratie, pour ngeen gën a comprendre ni Sénégal mu ngi ci ak lëndëmte gu doy waar.
Sunu géej yépp ay sëg la léegi. Bari na ñoo xamante ni dëj nañ seeni doom te xamuñ ndax ñoo ngi dund wala ñoo ngi dee. Loolu tamit ci bilan Macky Sall la bokk, ci bilan démocratie Macky Sall la bokk, parce que démocratie su mënta permettre ñu dund dund bu mucc ayib, démocratie amul njëriñ. Démocratie su mënta fexe ba ñu jàng-jàng bu mucc ayib, démocratie amul njëriñ. Démocratie bu fexee ba ñuy rey sunu étudiants yi ci université yi, démocratie amul njëriñ. Démocratie bu fexee ba jigéen ñi continuer di am doom ci ay charrette, di dund dans des conditions difficiles, ndaw ñëpp, réew mi yëpp sëngéem. Waaye démocratie bu fexee ba kaddu amatul benn valeur, te ki ko waroon a njëkk a sàmm mooy le président de la République, moom moo njëkk a daaneel kaddu. Macky Sall nag, keroog bi ma koy xool ci Diamniadio, dama gis une volonté d'omniprésence qui a débouché sur un aveu d'impuissance. Gis naa koo xamante ni dafa amoon yéene ndar képp lépp, ndax am na ku mu wax bés ne ko réew mi ci dictature laa koy yore. Waaye nag xam naa ne dafa xamul réewum Sénégal, jiite na peuple bu mu réere, te loolu moo li yëpp tey. Te ñooñu nga xamante ni ñoo ko gëmloo loolu mooy ñi nekkoon ci nopp Léopold Sédar Senghor yi ne ko Sénégal bu ko bàyyi mukk, toogal nekkal président à vie. Ñooñu ñoo taxawoon ci wetu Abdou Diouf ne ko bul bàyyi nguur gi mukk ak Abdoulaye Wade, na la ko sa bakkan jëral jaral. Ba keroog bi Abdou Diouf di jël téléphone am di woo Abdoulaye Wade, am na ci ñoo xamante ni xaw nañu rey seen bopp ne ko bu ko def mukk. Ñooñu ñoo xam tamit ne Abdoulaye Wade fexeel ba def troisième mandat, dugal ko ci guuta bëggoon fexe tamit ba keroog bi ñuy def la déclarer les résultats définitifs des élections, am na sax ñu jot a génn ne président de la République gagné na avec 55 %. Ñooñu nag dafa am ñuy garder jalousement seen héritage, nekk tamit wër Macky Sall, ànd ceeg Macky Sall. Malheureusement Macky Sall jox leen nopp. Leneen li nga xamante ni dafa am solo, Macky Sall na xam ne opposition bu républicaine la am, bu digne la am, bu am solo la am. Ay kilifa ñoo koy opposé wu. Te kilifa yooyu nag dañ koy wax ne ko on espère que sa prophétie bi mu defoon quand l'idée de reporter les élections A traversé Abdoulaye Wade. Président Macky Sall dane woon s'il décide de reporter les élections, on va le déloger du palais. J'espère que sa prophétie ne se réalisera pas. Je l'espère. J'en appelle à sa sagesse, j'en appelle à la sagesse des membres du Conseil constitutionnel. Ñoom ay médiateurs lañ, ay régulateurs lañ. Ndaw ñi sonn nañ, les Sénégalais sont extrêmement fatigués.
Sénégal dafa dellu gannaaw ndax chômage bi dafa yokk. Sénégal dafa dellu gannaaw ndax budget am dafay gën a jëm kaw, waaye boram dafay gën a yokk. Sénégal li mu gàddu ci ay bor, xamuñu kañ lañu koy fay. Waaye ku koy fay, est-ce que ñun daañu ko fekkee? Et pourtant dafa mel ni tiitalul gars yi nekk ci géopolitique bi, ba ci sax ñiy xëccoo ngir remplacer Macky Sall ci bopp réewu Sénégal. Et pourtant daañu fi fekk lu diis, lu metti, lu compliqué, muy bor boo xam ni tey Sénégal moom la amee te lompoñal suñu doxalinu koom-koom. Question bi mooy: ana fu ñu jëmal ak fu ñu dugal xaalis boobu nga xam ni tey moom la Sénégal gàddu ni bor, te mu sonal ñu lool fi mu nekk nii, te kilifa yi nanguwuñ cee wax?
Tey jii am na noo xamante ni bu ñu ko doon doxalee, kenn waxatu ko. Li ma la wax nii, président de la République bii, le président Macky Sall, en 10 ans, en 10 ans, jox nañ ko un budget de plus de 38 000 milliards de nos francs CFA.
38 000 milliards.
Ni ko doxalal dëkk baa ngoog yaa ngoog. Président boobu, en 2012 bi muy jël nguur gi, fekk na fi chômage. Chômage mu ngi toll woon ci 10 point 2. Fi ma toog di wax ak yow nii, chômage bi mu ngi ci 24 point 1. Cela veut dire que ni man je ne parle même pas de ay gars yi li ñuy wax ni ay récession. Non, ñun weesu nañu récession, ñun ñu ngi ci dépression. Beneen bi, on parlait d'endettement. On parlait d'endettement le 3 avril 2012. Endettement au Sénégal mu ngi toll woon ci 2741 milliards. Tey jii nous sommes à plus de 14 000 milliards d'endettement. Cela veut dire que aujourd'hui, fi ma toog di wax ak yow nii, le chômage du Sénégal a doublé, l'endettement du Sénégal est le triple du budget du Sénégal. Dans ce même pays bi nga xamante ni am na 16 millions d'habitants, sur les 10 millions d'actifs, amul 500 000 personnes yoo xam ne dañuy tàllal loxo secteur privé, muy ci privé bi comme fonction publique. Motuñu 500 000 personnes yuy tàllal loxo weer wu dee ni dañuy jot salaire.
Ah, c'est grave.
Cela veut dire que ni nous avons un ministre de l'économie, mais nous n'avons pas un ministre de l'économie sénégalaise, parce que le ministre de l'économie sénégalaise war na xam bépp économie boo xamante dafay indi njeexital ci askan wi, mu xam kooku fan la nekk ak naka lay contribuer ci économie réew bi. Mais ñëpp xam nañ ne tey jii c'est le secteur informel moo indi économie bi. Beneen bi, yow, ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ne mu tuuti bu bari am na lu ñu xam ci wàllu économie, dañ ne trois secteurs rek moo am: secteur primaire, secteur secondaire, les tertiaires. Ñëpp xam nañu les tertiaires tirent la croissance du Sénégal à 61 voire 62 %. Cela veut dire que ni le Sénégal a une croissance, mais cette croissance ne se mange pas au Sénégal, c'est une croissance extravertie. Tey jii ñun li ñu ñoŋal lan la? Mooy mbéy mi, càmm gi, napp gi, élevage. Xam nga lu muy tiré croissance Sénégal? 16 %. Loolu fan la mën a feeñe?
16 %.
Yow nga toog étant président de la République, ñu ne la yow sa réew ci situation bii la toll, nga jël 43 milliards. C'est que dañuy fooy ay milliards. Nga jël 43 milliards, nga ne non non, ñëw leen, tey jii dañuy tàmbalee démarrage bi, fête la, transfert d'argent yi ci lañ koy jaarale, ku nekk dañ la envoyé 80 000 francs, ñii ni jot nañ, ñii jotuñu. C'est ça le Sénégal. Ci même réew boobu tey ñu naan nous sommes dans une situation compliquée. En 2014, décret 2014 697 signé le 30 mai, la jël décret ni bépp soxna ambassadeur dama lay daggal salaire 500 000 par weer. Nit ñi xool ko, gis ko, di dund loolu. Tey ji situation bi ñu toll, lan la ñu wax? Tey ji dañuy waxtaane, jéem a xool train de vie bi ni mu méttee. Ci même situation boobu yow nga ñëw créer indi Indi 38 ministres de la République et des ministres auprès des ministres.
Ba tax mu teg gouvernement de combat. Mosul am fenn.
Merci beaucoup. Cela veut dire que ni kon tey ñun bu fekkee ne dañu am ay ressources tey, suñu ressources yii ñun lan la ñu mën a indi njeexital? Man j'ai froid au dos bi may gis ay rapport ITIE, ñu naan par exemple rapport bi génn nañu ni am nañu ci suñu mine ak pétrole bi yëpp, suñu mine ak suñu pétrole, 161 milliards. Ci 160 milliards yi, ñu ni la 137 milliards yi moom moo jóge ci wàllu mine bi, 24 milliards yi moom moo jóge ci wàllu pétrole. Nga wëlbati ko, ñun la 118 milliards yi mooy recette imposable, 34 milliards yi moo nekk recette non imposable. Cela veut dire que ni tey tu as des chairs de poule bu am na yoo xam buñ ko boo koy dégg wala nga xam ko, sa yaram day daw. Cela veut dire que nous, nous ne méritons pas ça. On ne peut pas avoir tout ce potentiel là dans ce pays, tey ñu toog di wax ay wax yoo xam ne Xel mënu koo nangu.
Jamono ji nga xam ne ñu ngi xayma souffrance su Sénégalais yi, te dara sababu ko ludul démocratie gu doyul, ndax gestion wu cité bi bu ñu ciy wax, askan wi yépp dañu ci war a am seen xalaat, te it nag dañoo war a yëg développement wu Sénégal ci seen jëmm, ci seen doxalin, ci seen dépense, ci seen vie quotidienne. Malheureusement, ñun ñëpp tey xam nañu ni Sénégal dafa sëngeem ci wàllu koom-koom. Lu ci mën a indi solution nag, question la. Jamono ji ñu war a xalaatee ci génn Sénégal ci trou bi mu nekk ci wàllu développement, wàllu koom-koom, ñu ngi wax ay amnistie. Amnistie muy baal ñi nga xam ni seen loxo taq na ci ay ñaaw-ñaaw diggante 2021 ba 2024 ci wàllu politique ci Sénégal, ñu effacé ko, kenn dootu leen topp te kenn dootu ko waxtaane, kenn dootu ci wax. Loolu nag xel mënu ko nangu ak loo am am yërmande bu bañ a topp ki nga xam ne loo xam dafa taq ci deret. Mais ki faatu itam dafa am àq, ay mbokkam dañu am àq, dundam dafa am àq. War nañ cee bàyyi xel ba nga xam ne daañu jubbanti yenn doxalin yi nga xam ne tey moo lompoñal Sénégal. Bu leen ñu wax waxi amnistie, nañu ñu wax waxu démocratie.
Mais dama wax ma ni les députés yi nga xam ñoo taxaw Assemblée nationale wala voté amnistie, Macky Sall bi nga xamante ne mooy président du Sénégal tey fii, ku ñu rayoon sa baay, rey sa yaay, ah, rey say frère, rey say sœur, yaakaar naa di nga wax leneen lu dul amnistie. Di nga bëgg mu leer, même su fekkee da ngay baale. Ah, man je suis pour baale, ah, mais balaa maa baale, ma téye ki may baal ba mu leer ni man kii moo def lii, ma soog koy baal. Man je suis pour, mais amnistie si boppam jarul xuloo, jarul werante, parce que ñi dee ci Sénégal moom kenn mënu ko natt. Gaal gi ñi si dee ñëpp, pour man ci magis ci nguuru Macky Sall la. Li xew ji, ñi jaar ci Méditerranée bi, ñi nga xam ñoo jaar ci désert bi, bul xam chaque jour jeune dina dee ci désert bi, trois ou quatre jeunes dinañ dee ci désert bi, ndax réew moo xam ne ni ñu ko téye moo doy waar. Ñaata nit ñoo fi def ay détournement, ay rapport OFNAC, ay rapport yoo xamante ni ñoom ñu teg ci seen tànk, moom mu wax ko, maa teg sama conc, ñëpp gis ko. Tant de choses, ay scandale yoo xam ne kenn mënu ko expliquer. Donc fii li fi xew yëpp yëpp yooyu yëpp, bu ñu koy amnistier, moom bu koy amnistier, ñu xam nañ ñi si kaso bi taxuñu mu koy def, moom boppam moo tax mu koy def ak ñi mu àndal. Mais loolu jarul werante. Amnistie loi la woon rek, loi kese la. Bu amnistie ba pare, bu demee ñu dugal ci parlement bi ay députés yoo xam ne dañuy voté beneen loi, indiwaat dindi amnistie bi, fu mu nekk ñu ñoqati ko indi teg kese. Fii tous les grands dictateurs du monde def nañ amnistie balaa ñuy dem. Après seen dëkk ñoo jug taxaw lijjanti amnistie bi, jël ko jàpp teg. Donc jarul xuloo, jarul xeex, nañ ko bàyyi mu amnistie. Xam nañu ñi si kaso bi, ils sont pas demandeurs. Na amnistie, na def lu ko neex. Bu paree après ñu fexe ba parlement bi am ay députés dignes de leur nom, ñu dem dindil amnistie bi, fu mu nekk ñu jàpp ko indi ko teg ko, parce que foog muy rendre compte.
Sénégal ak li muy dund ci manque de démocratie, li muy dund ci ay coono ak ay jafe-jafe, souffrance askan wi dëkkee Sénégal ci wàllu éducation, wàllu santé, wàllu hydraulique, wàllu électricité, wàllu énergie, wàllu transport, ay yoon yu xat, mbay mu doxul, élevage bu doxul, agriculture bu doxul, artisanat bu doxul, commerce bu doxul. Pratiquement ci gàttal, Sénégal dëkk la bu saa bu ñu xëyee gis taax yi di yokk, dëkkuwaay gën a jafe, bérébu fajukaay yi di gën a yokk, faju gën a jafe, ñu gën a tudd ay milliards, askan wi dëkk Sénégal di gën a ñàkk, parce que affaire de la cité, gestion du caaxaan, doo sédd sa bopp fàtte ñi nga dendal. Ñu jël Sénégal kay bëgg koo tuumaal, taxé ko réew moo xam dafa am fitna ak coow, réew mu ñu nar a bàyyi ak boppam mu dund ci ak lëndëmte, réew mu ñu dul saytu comme ni mu jaadoo ci wàllu yoon. Li ëpp tey doon ay conflit ci diggante ay institution yu bokkul ak ay banqaas yu bokkul ci Sénégal. Assemblée nationale wax, juridiction wu dindi ko, muy pouvoir judiciaire, bras de fer ci diggante exécutif ak judiciaire. Ñu war a jël ay dogal yoo xamante ni bii dina dàq lépp luy violence ngir développement ci Sénégal. Mais maa ngi dànkaafu kilifa yi, li ñuy wax fitna ci Sénégal, Yàlla bu mu fi am, parce que bu ngeen dundee fitna, ngeen xam ni fitna baaxul ci Sénégal. Lu wér te wóor ma nag mooy bokk na ci li mën a indi fitna, néewal doole démocratie. Bu fekkee nit ñi yëgatuñ seen bopp ci réew ma ñu nekk, ci wàllu développement, ci wàllu yokkute, ci wàllu droit, ci wàllu sañ-sañ, ci wàllu liberté, ci wàllu wax dëgg, ci wàllu doxalinu sell, ci wàllu yokkute ci nekkin, tawat mën a faju, bëgg jàng-jàng, bëgg am ndox njëg gu baax, bëgg am courant ci njëg gu yomb, egguñu fa naam, waaye buñ ko bëggee am, fokk ñu sopp doxalin day tenir askan wi langage de vérité. Tey li am ci ay lëndëm ci wàllu suuf ci Sénégal, kenn xamul nu mu toll.
Li am ci doxalinu maa tey ci Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Li ñu boom ci ay bakkan yi tegul fenn bari na lool. Sénégal antanu loolu. Alors luy mën a doon ëllëgu Sénégal? Loolu mooy question bi nga xam ne moom la ñuy laaj suñu kilifa yi ñu teg réew mi ci seen loxo. Dañu am une lourde responsabilité. Ku ñu dénkul dara, kenn mënu la laaj ay résultats, waaye ku ñu dénk nag, ci obligé nga joxe ay bilan wala résultat ci wàllu liggéey bi nga xam ni moom la la askan wi sant. Gis nga, am réew ni ñu koy ŋàbbee, foog ñu tenir compte ñi nga jiite, parce que ñi nga jiite dañu am valeur ci wàllu dundin, ci wàllu nekkin, ci wàllu doxalin, nga bàyyi leen xel. Tey nag Sénégal dafa mel ni kenn ku nekk day dundee lu ko neex def. Xoolal tey di am ci manifestation waa FIPPU, dañu mujj ay militants yu féete Pastef ak ay militants yu féete Khalifa Sall di sànnante ay xeer, di attaquante. Et pourtant ñoom ñëpp nekkoon ci coalition Yewwi Askan Wi. Ma waxoon ni am na ci ay traître, am na ci ñu ma gëmul seen doxalin. Toujours ngeen di gën a gis ni politiciens yi faaliwuñu askan wi, fulaaluñu leen, joxuñu leen gëdd, duñu bàyyi xel ci seen aw nekkin. Waaw, loolu ba kañ? Est-ce que jaaduwul ñu soppi anam gi nga xam ni moom la ñuy doxale fii ci Sénégal, anam gi nga xam ni moom la ñuy traité, façon bi ñuy doxale ak waa Sénégal ci biir Sénégal? Defe naa ni lii ñu naan gudda la te Sénégal dugg ci guddi yi ñu toll, comme ni ko politiciens yi di interpréter. Nee nañu dañu bëgg jàmm ak dal ba tax ñu woote dialogue. Lépp a ngi nekk ci seen loxo. Bu ngeen yégee ni da ngeen di jiite aw askan wu am wàll ci réew mi ngeen jiite, xëy na dëkkin mën naa gën a yomb. Dama koy faral di wax, ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali, tëjal bunt bi bu leen boole. Am na keneen ku nar laneen lu bokkul ak li mu wax. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, tey like, tey partage itam suñu ay vidéo, joxe itam seen xalaat ci yeneen i sujet yoo xam ni war nañ ko aborder ci suñu kanam par rapport ak situation Sénégal, mais surtout dundinu askan ñu dëkke Sénégal ci boppam ci geneen anam gu bokkul ak politique. Jaa ngeen jëf.